Fatou Jupiter Touré di actrice, di citoyenne sénégalaise.
Fatou, tey bi nga ñëwee fii, lan moo la motiver pour nga ñëw bokk ci li nga xam ne rek mooy sitting?
Defe naa ni ku ci nekk ci ñun, en tant que nit, en tant que jigéen, ba nga gisee kaawu Soxna Astou bi, naqarlu nga ko, waaye dafa fekk ku ci nekk amoon nga ci expérience déjà. Ku mu mënti doon, bu la dalul yow, dal na ku la jege. Ay conditions d'accueil wala ay soins yoo xamante ne doy na waar ci hôpital. Donc lu naturel la pour man. Xaaruma ko ma ci woo, xaaruma ko ma ci invité, dama ko gis, ma xam ne sama devoir en tant que citoyenne, sama droit en tant que patiente mooy ñëw teewee jour boobu, voilà.
Ci loolu aussi, nombre jigéen ñi nga xam ne ñooy décédé bu ñu en donnant la vie, yéen en tant que jigéen, loolu nan la lay def?
Thiat de Y'en a marre se prépare. Awa Diack se prépare.
Xanaa di ko naqarlu, parce que defe naa ni ñàkk sa bakkan fekk ngay joxe bakkan, dara gënu koo métti. Dina détruire structure familiale, dina tax loo xamante ne jàmm mu waroon nekk loo xamante ne dañuy accueillir gan bu bees, mu nekk fête, famille bi war a bëgg, soppaliku nekk leneen. Defe naa ni loolu dafa war a doy. Ngay jigéen, ngay góor, ngay mag, ngay ndaw, dafa di loo xamante ne dañ ci war a taxaw ba képp koo xamante ne yaa ngi toll ci sa weer wala nga war a dem def say visite, booy dem hôpital, mu nekk loo xamante ne da nga koy def ak xel bu dal, te loolu droit la, devoir la. Man ni ma xamee personnellement ak ni ñëpp xamee ne am na ay médecins yoo xam ne seeni patients rek moo leen yitteel. Bëri na, bëri na, wax dëgg yàlla, bëri na ay accueillants yoo xamante ne bànneex ak bien-être patient rek moo leen tax a jóg. Waaye bëri na, parce que c'est ba cas bi éclaté ba tey, ñu ngi dégg ay témoignages yu bëree bëri bëri. Da ngay gis ay témoignages yu daté de 20 ans, ku ci nekk di expliquer yow sa benn lu la dal wala lu dal sa benn mbokk. Te defe naa ni jot na ñu déglu ne ni affaire bi du xeex, du xuloo, mais juste pour dire que en tant que patient, bu ñuy ñëw sonn nañu, soxla nañ leneen lu dul ay wax yu ñàkk kersa. Donc déjà même bu fekkante ne garab amul ci structure bi, bu fekkante ne amoo loo leen accueillir, mais au moins wax bu neex, comme on dit, wax bu neex sarax la. Ñu xam ne loolu am na effet ci santé nit, ñu di ci gën a bàyyi xel. Loolu tamit droit la, devoir la.
Tey soo amoon message boo xam ne da nga koy jébbal sa mbokk jigéen yi nga xam ne ñu ngi nekk ci corps médical yi, à différentes structures yi nga xam ne structure sanitaire la, lan nga leen di wax muy ci Dakar ak ci biir réew mi yëpp?
Ma leen di wax rek, ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci respecter seen serment, respecter seen engagement, ñu gën cee góorgóorlu. Ñi nga xam ne xëy na bu ñu toogee wéet xam seen bopp, xam ne xëy na ñu ngi def loo xamante ne jaaduwul wala gënul ci structure médicale, ñu delloo si seen xel, xam ne bu nit di ñëw hôpital, ñoom patient la ñuy gis, waaye yow mi di indi sa malade, yaa ngi indi sa yaay, yaa ngi indi sa papa, yaa ngi indi sa rakk, sa mag, yaa ngi indi koo bëgg. Donc loolu dafa nekk émotionnellement lu diis. Ñu xamee ko noonu, duñ leen jàngal seen métier, dafa naa ni lu ñu xam la, waaye ñu di ci gën a bàyyi xel.